Sama xarit bi, namu naa la.
Ah, sama waa ji, maa la raw.
Waa, ci loo ne?
Ah, doom nday, maa ngi nii rek. Xanaa
Waa, gëj naa laa dégg de.
Barki sëñ Fallou, dëgg la, xam nga temps yi da nga samp. Ah, da nga ni ñena ñena la mere.
Ñi ma yow de, xam nga ñi ma mere, yow xam nga ni ku ne laay waxal. Yow de xam nga.
Ah.
Yow moom dara ump la ci samay mbir. Samay mbir dara ump la ci. Ndax ku ma mas a woo rek woo na la.
Ada, ah, Ada waay, bienvenue waay yow chez nous. Ay waay. Ah, Ada, bienvenue waay, dalal naa la sama xarit bi. Ada, Ada. Yii, Ada, macha Allah, laay lay la la.
Kii. Rox dama yëpp.
Ada nga ne Ada nga ne ñi la daan jox ñu la mere.
Doon nii kay jamono ji kay. Rox bu tabaski daan jot, xaru Farba Ngom day ñëw prix bi. Pape Malick Ndour da daan ñëw. Amadou Sall. Ah, ak yeneen député yoo xamante ni bëgguma tudd seen tur, ñaan aada bokk nga ci liste bi de. Waaw, tabaski bi foo ko bëgg abandonnement sax, sa yaay da nga ko yóbbul xar bi wala xaalis. Ma naan non, jox leen ma ko xaalis rek, maire bi moom bëgguma muy yóbbu xar, kenn di ko xamal dara. Mais boo fi mu toll nii, boo nekkee ci Sonko rek,
Ah.
kenn du la woo. Danay waa dana la woo sax, mais dana am lu lay pro te man doxuma ci yooyu. Fi mu toll jamono jii damaa focus ci Ousmane Sonko. Damaa samp de.
Dëgg la, waaye sa message jàll na, Aada, ñu ngi lay dégg. Message bi jàll na.
Jàll na.
Bu baax. Aada, Aada moom, Aada, yàlla na nga gudd fan, Aada mi.
Wuy ma. Wàcce ci suuf.
Ah.
Yow da nga may ruube rek ci suuf.
Waa, amul problème. Waa, léegi bàyyil ma wàcc ci kaw. Waa, wuy ma, soo wàccee woo ma, dégg nga.
Dinaa la woo ci suuf. Di waxee daal mooy conseil bi may conseil daal si ma siicu mii ci ñaari soxna yi la jëm, mooy aawo bi na am fulla ci boppam, xam jëkkëram fi mu ko jëlee ak fi mu ko indi. Jomay mii yaa ko sang, yaa ko defar, sikkinam bi mënoon na borosu duus, yaa tax mu dañ tey mel ne bu liir. Waaw, Marème bu Sonko, jërëjëf. Waaw, yaa defar yaa defar Jomay. Jomay mii yaa ko defar. Waaw, Jomay ku daan xool sikkin bi day mel ne borosu duus, léegi nag sikkin bi comme bu bébé. Waaw, ngaam yi dafa duggoon ne ay karbetu muus. Waaw, bët yi xóot. Waaw, bakkan bi na copp ca kaw. Waaw, léegi da nga koo defar ba Jomay fi mu toll nii biir bu rëy moom kay lenn nga defagul ci moom muy nelaw yi, day toog di nelaw. Te loolu sax du sa liggéey, liggéey bu ko ab safay liggéey la. Ab safay ko xëpp say ay garab pour muy nelaw ci pale bi, ñuy am jàmm ñoom ñaar, yow ngay nekk ci fitna. Il faut nga jóg sa bopp. Aaw, da ngay am fulla, am fayda ci sa bopp. Ab safay mii mënoo ko may lépp, muy ànd ak président fu ne mu di fa dem, yow ñuy teg la ca kër ga mel ne koy ab garage oto, doo gardien. Kenn tegu la sa kër ga ngay garde, doo gardien. Bu ñu bëggee gardien nun ko wute ku leen di fobeere din ko raxas. Amal fulla, aawo bi, amal fulla, nga bàyyi ab safay mii mu jege ma siicu mii rek. Amal fulla. Waaw, léegi nag Sonko 2029, sama waa ji, kontaan naa ci yow de. Waaw, yéen ak may wax ci Barthélémy Dias. Barthélémy Dias nag moom sama waay la nag, mais faa mu wax ko dëgg. Man Barthélémy Dias musuma koo ñaan. Man xanaa xamoo yéen benn affaire, xam ngeen ko, mooy homme politique yi duma leen ñaan xaalis. Ñoom ñoo may gis rek bëgg a dugganteeg man rek, kontaan ci man, am fu nu jaar ñu jaara fa ak man. Boo gisee lu ma doon wax ci ñoom sax lu bëri loolu la. Da ngay foog ne sax Adamo dañ leen di fay, mais billahi du ma ci ñaan mindeef, du Doora, du kenn. Doora mooy jag ba mujj yàgg mu jox ma xaalis bu bëri di ma ko may. Dooro gi ci boppam, barki alxuraani karim, mu nekk nit ku baax di sama wóolare, mais du ma toog naan ko Doora damaa soxla nangam. Barthélémy Dias mosuma koo ñaan. Benn jour la ma Assane Diouf woo ne ma dama demoon kër Barthélémy Dias, mi ngi nii, dama la koo bëgg a baas. Mu paas ma Barthélémy Dias, ma nuyonteeg moom. Assane Diouf ne ma Barthélémy Dias may na la 1 million franc CFA, nee na dafa kontaan ci déggante bu mu déggante ak yow.
Assane Diouf moo ma dugalal xaalis bi, man Adamo, mais ñaanuma ko ko, waxuma ko bàcc may ma. Barke Serigne Babacar Sy, du ma leen ñaan. Ku nekk ci ñoom nag laa wax, aw ma ku ma ci naan may ma dara, ñaanuma ci kenn. Léegi nag Barthélémy Dias, kóllëre boobu nag laa ko jàppoon, ma xam ne nit ku baax la, moo tax du ma faral di wax ci moom. Mais Barth, ku ne xam ne ne du nit, parce que ku ne xam ne ne moom tamit Barthélémy Dias ab jaam la, ab traître la, warkat la comme Diomaye. Parce que Barth li mu am yépp Ousmane Sonko moo ko defal. Bu nekkee maire tey, Ousmane Sonko moo tax. Buñ ko votelee ba mën a jàll, Ousmane Sonko moo tax. Kon da koo ji teraanga, ji ko lu baax, mais fayu ko Ousmane Sonko, ay day la ko fay. Kon moom bu ñu lim jaam yi mën nañ ko cee boole, ndax sorewul ak Diomaye, ñoom ñaar benn lan. Lii mooy dëgg. Ñoom ñëpp Sonko leen defar, ñoom ñëpp Sonko leen teg ci kaw, ñoom ñëpp li nu mel Ousmane Sonko la. Lii mooy dëgg. Man loo ma may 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 wala nga def ma defa, bu dëgg jotee damay nekk ci cadre dëgg. Bu dee dëgg moo tax dootuma mayeti, téyel sa alal. Pape Malick Ndour nii laa ko xamee, lu ne defal na ma ko. Pape Malick Ndour defal na ma lu ne, lu ne defal na ma ko Pape Malick Ndour. Mais bu ngeen duggee lu ne du ay milliards, ndax Pape Malick Ndour milliards yi bu ko sàccee ci famille la koy yemale. Moom kay dalay mosal di la neexal pour ngay wax, mais man damaa xam li may wax. Man damaa xam li may imposé. Du ma Kaliphone Sall. Kaliphone dañuy ñëw ñu naan ko taf rek, mu taf Diomaye, taf Khady Ngom, commencé saaga nangam Khady Ngom nangam, Ousmane Sonko mënta liggéey. Discours lañ koy bindal rek jox ko, ne ko del wax lii muy taralari. Man nag kenn du ma def loolu. Man maay xool lu ma sentir ma wax ko, xool lu ma neex ma wax ko. Waaw, yow defal li ngay def rek, man li may def maa ko xam. Waaw, mais jamono jii amul ku bokk APR wala ngay ministre fu ne woonan ma fa nag. Am na appel yu bëri yu ma jot, ñii naan ma tee ngaa ñëwaat, xaalis bi makee ko yor, ñii du ñu joxe nangam nangam, kaay dugg ci ñii teeyal, yaa ngi yàqal sa bopp de, fi nga nekk baaxul, yaa ngi yàqal sa bopp, tee ngaa teey, yow homme de voix nga, nit ñi dañ lay déglu, mën ngaa am lu bëri ci biir politique bi, mais nii ngay attaqué Diomaye jamono ji tàng na, ni ngay def nangam, teeyal, mën ngaa am lu dara. Kattu ma ndayam soxla dara. Lu ma patriote di mayul Ousmane Sonko mayu ma ko, Yàlla bu ma ko am jamono ji. Man maa ngi ci Sonko, ci Sonko laa nekk, kenn mënu ma cee jële. Xaadim Gay na ma ki wax naa la ko, wax ko keneen, parce que nit ki dafa am fooy toll, daa am fooy toll, da ngay bàyyi xaalis, bàyyi alalu àdduna nële, ñëw ci dëgg. Li ma waroon def ci gouvernement Macky Sall def naa ko. Li ma war a seq ak ministre yi seq naa ko ak ñoom. Lan ma war a may ñoom recevoir naa ko te lekk naa ko. La ma leen yéene woon tamit defaral naa leen ko. Ñoom yéene jën amoon ci man, ñii mottali nan, ñii ay dulkat nan, ñii jotu ñoo mottali, mais amul problème. Mais jamono jooju dama jël lépp fàtte ko. Tey ma ñëw focus ci Ousmane Sonko, xam ne yoonu dëgg moo gën loolu lépp. Ma ñëw toog ak moom. Waaw, lii mooy dëgg. Képp ku àndul ak Ousmane Sonko naafiq nga. Képp ku àndul ak Ousmane Sonko maanaam doo nitu dëgg, bëggoo sa réew te doo patriote. Ndax patriote du ànd ak ay doomu xaram, patriote du ànd ak ay truand, patriote du ànd ak ay sàcc, patriote du ànd ak ñi sax-saxee xaalisu nguur gi, patriote du ànd ak ñuy xeex Ousmane Sonko ak di ko tëj ci kaso bi, patriote du xeex ñuy bunduxataan Ousmane Sonko di xaar ku ko toroxal. Patriote dëgg boo ko dee xool comme Ousmane Sonko la. Kon boo bëggee Ousmane Sonko, foog naan yoonu dëgg bi mooy fii, du fële. Léegi lii laa xool nag, ma ñëw ci Sonko, mais du xaalis. Lii la yéene ju ci nit am nag ci patriote yi pour may ma ko, dama koy jël, ah, ndax bu ma ko jëlee lekk ko tamit mérito naa ko, ndax li may wax ci Sonko. Mais duma ci taxawu kenn, mais am na ñu may defal lu bari loo xam ne nii ngir Sonko lan ma koy defal, même boo leen ko ñaanul sax dañ koy def. Waaw kay, mais yoonu dëgg bi moom fii la, fii daal mooy yoonu dëgg bi. Léegi nag fii laa toog, bàyyi leen ma ci lii, ma dee ci lii. Wax naa leen ko, appel yi jëru ko, woote yi jëru ko, kaay fii goree di nga jaam nga ak li ngay non non. Waaw, Bousso, Bousso welcome. Loolu lépp jëru ko, comprendre ngeen? Fii ku nekk toog fi nga bëgg a toog. Xool naa ba xool xam ne Ousmane Sonko mooy bu baax bi. Xool naa ba xool xam ne profil bu baax bi Ousmane la. Xool naa ba xool xam ne président yi fi mas a jaar yépp Ousmane seen baay la. Ma xool ba xool xayma président yi, xool leen xam ne li nekk ci Ousmane Sonko nekkul ci ñoom. Ma toog ci Sonko. Lii la rek, du xaalis du dara. Ñoom boo gisee bu waay nekkee fenn ñu ne xaalis bee tax wala xaalis bee bëri, parce que moom la ñuy def, parce que ñoom noonu la ñuy financé nit ñi ñuy wax ci Macky, wala ñuy financé nit ñi ñuy wax ci seen leader politique. Ousmane deful loolu. Ousmane nit ñi dañ koo bëgg te Yàlla tax.
Kuy wax ci moom ci dëgg nga ànd ak moom ak fulla ak jom ak dignité, xam ne moom du jaam, du traître, te nit ku baax la te mën naa yor réew mi. Lii la nit ñi ànd ak moom. Mais contraire bi yéen a koy def, moo tax ngeen koy gis ci ñeneen ñi. Loolay différence bi. Yéen ak patriote yi bokku leen. Yéen contraire bi moom ngeen di def. Li ngeen di wax ne ñee moom leen def, yéen a koy def. Loolu mooy différence bi nag. Magoy, jërëjëf. Waaw, man baatu dëkk bi damaa yore numéro baatu dëgg di déggoonteeg moom. Baatu dëgg demoon na ba ne ma proposé ma loo xamante si ne ma nitu ko waxtaan ak moom. Numéro am laa yoroon, barke Serigne Babacar Sy, di wax ak moom lu kenn dul wax ak moom. Ñoom ci attaque Ousmane Sonko duñ ci jóg ak Abdou Nguer, parce que ñi ngi mos. Abdou Nguer, président da koy recevoir, Amadou Sall da koy jox xaalis bu bari di waxtaan ak moom. Waaw, te lu leen Amadou defal rek, Amadou lu mu leen defal rek ci ñoom la ko mujj def. Lu mu leen defal def na ko ci man, ndax sama xarit la. Man xaw ma Macky Sall, xaw ma Marème Faye, Amadou Sall mooy sama xarit man. Moom moo nekk sama gaayen. Ba may nekk ci Macky di wax ak moom, Amadou laay waxal parce que moom mooy sama waay. Aw ma woon intermédiaire ci moom. Sama nit la nag, musuma koo wax lu bon nag, ndax nit ku yaru la, nit ku baax, ku mën a dimbali ay nit. Amadou Sall, barke Serigne Babacar Sy, su ngeen dee wër nit ku baax ku yaru, jàpp leen ko. Lu ngeen waxal baayam ak lu ngeen ko wax baax na, sàcc laak, mais dama ne nit ku baax ku yaru, Amadou Sall moom la. Loolu koy man maa leen ko wax. Maa toog ak moom fu ne, gis ko fu ne, du sigg sax xool nit. Waaw, nit ku yaru, yaa ngi dégg. Mais tey jii bu ma bëggoon tey jii xaalis bi continuer wala leneen ak leneen ak lu may defal mu gën a yokk, damay ñëw focus ci Macky Sall, ñëw focus ci ñoom ci leen bëgg. Mais déedéet, defuma ko. Tey jii ñu bari ci ñoom ñu ma daan jox, wala ñu bari ci ñoom ñu ma daan dimbali te Yàlla tax, wala ñu bari ci ñoom ñu ma daan defal ay affaire, dañuy préférer téye seen loxo, ndax jamono ji nin ma gisee nii neexu leen ci man, parce que ni may défendre Sonko di xas Diomaye ak di leen wàññi mën na leen a bañ a neex, ñu téye seen bopp. Mais ku téye sa bopp, man Adamo yaa xam. Ku téye sa bopp ci man, loolu sa affaire la. Man dama ne la dëgg laay dox, maa ngi ci dëgg, te yoonu dëgg bi Ousmane Sonko la. Lii la. Man dama leen wax li fi nekk, ñu koy dégg. Li fi nekk mooy Ousmane Sonko mooy nitu dëgg. Waaw, ma nekk ci Sonko, lii la. Waaw, lii mooy wax ji quoi. Waaw, wax dëgg Yàlla nag, ñun ñëpp ay nit ñu baax lan. Waaw. Selon l'une des avocats de Cheikh Bara Ndiaye, ce dernier est convoqué ce mercredi à la section de recherche de la gendarmerie. Noonu katt seen day fële section de recherche. Liggéey bu ñu defoon ci góor jigéen ñi ngi koy bëgg a yàq ñoom it. Waaw, comprendre ngeen. Waaw, fi mu toll nii jamono APR yi ñëpp a mere. Ñi ma daan jox xaalis ak ñi ma daan dimbaleeg ñi ma daan wax Adamo ci loo nekk ak gëj naa laa dégg ak gis nga tabaski bi bu daan jot nii, laa ilaha illallah, li may jot ci ay ministre, pop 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 pop, boole naa la ci liste bi, boole naa la ci liste bi, man dama mujj sax sonn. Mais fi mu toll nii boo nekkee ci Ousmane Sonko moom, fi mu toll nii ñëpp dañ naan non, kii kay gars yi mooy loolu. Ousmane Sonko moo nekk nitu dëgg. Maanaam gars yi dañoo xamul ne alal bi neex na lool, li ngay gañe neex na lool, mais da ngay war a xalaat ne da ngaa war a am ay doom, te sa doom yi bu nu màggee war nañoo mën a vivre Sénégal. Te bu ñu dee vivre Sénégal war nañ faa dund dund bu baax, xam ne Sénégal réew la, changé na, actualité bi baax na, niveau Sénégal kawe na, changement international am na. Te loolu nag Ousmane Sonko moo ko mën a def. Moo tax ñu ànd ak Sonko, lii la quoi. Ousmane Sonko moo mën a def loolu. Parce que tamit ku nekk da ngay xalaat avenir réew mi. Xaalis bi neex na, mais avenir u Sénégal dafa arrière. Sénégal dafa arrière, gars yi dafa war a avancer. Danoo arrière trop, danoo arrière. Waaw, Sénégal arrière nan de, gars yi arrière nan de, danoo war a avancer. Te avancement Sénégal kenn rek moo ma ci doy, kenn rek laa ci yaakaar, kenn rek laa ci wóolu, muy Ousmane Sonko. Barki Serigne Babacar Sy, moom rek moo mën a doxal réew mi. Billaahi wallaahi wa taala, Ousmane Sonko rek. Diouf waraan message bi jàll na. Léegi nag xoolal Roxu, Daf maa yeb. Léegi gars yi, déglu leen. Gis nga àdduna. Mais baax yaay sama waa yaa ngi envoyé ay cadeau rek. Waaw, baax baax sama xarit bi ak a baax ndeysaan te bëgg Ousmane Sonko. Madrid, yéegalal ma baax yaay, yéegalal ma baax yaay. Madrid, yéegalal ma baax yaay, ku bëgg Ousmane Sonko la baax, billaahi, yéegalal ma ko, yéegalal ma baax yaay. MRC, yéegalal ma baax yaay, patriote bu mag la. Baax yaay, yéegalal leen ma ko, baax yaay. Yéegalal leen ma baax yaay.
Mais Ada. Ada,
Mais baax sama waa ji.
Su ma la jàppoon benn, jàpp naa la 100 ndax li nga bëgg Sonko.
Yow de sama waay nga.
Man Bëgg Sonko, dama la bëgg.
Yow da ngaa baax.
Gaa yaa ngi sàng ba léegi ñoo ngi naan defal la sa numéro ci suuf. Patriote yëpp teral la.
Déedéet.
Parce que li nga def.
Boo ko defee dañ naan ah, Adama de patriote dañ koy teral ndax li muy wax ci Ousmane Sonko. Xam nga ñoom dañuy xool côté négatif.
Mais ñun loolu lañ xam.
Waaw, loolu lañ xam, mais problème bi du loolu. Problème bi mooy, xam nga maasu Kaliphone Sall gi, sama waa ji sax mën a taxaw mu ne yii Adama fi mu toll nii mu nga ca live ba def la mu doon def, te fekk li may def ak li muy def bokkul. Man patriote laa di xeexal Ousmane Sonko. Moom day toog di wax ne daa am ay jafe-jafe ak ay nangam nangam, comprendre nga? Te man damay wax ci ancien politique, wax lin ma daan defal, wax politique bi maanaam. Xam nga yoonu dëgg dafa neex. Yoonu dëgg bi baax. Barki Serigne Babacar Sy, boo ci nekkee doo wut ku la mere.
Wallahi.
Xoolal képp ku nekk ci gouvernement bi ni, xoolal baax, may ma daaneel, gouvernement politique ancien Macky Sall, ministre yi.
Adamo,
Barki alxuraanul karim yi, amul benn ministre laa la wax bu ma toogalul man nga toog ma toog, amul. Serigne Babacar nag laa wax, bu dul Paris nekk na, bu dul Paris nekk na Espagne, wala mu nekk dëkk boo xam ne nii man maay toog, man ak yow kese nga toog, te kenn du fa nekk, du ma demba du ma paate, amul ku ma toogalul. Xam naa leen ñoom ñëpp. Man boo gisee du ma gaaw a attaqué ministre, damaa gisagul kenn ci ñoom mu attaqué ma ndax Adama day wax ci diw. Bu boobaa ma toj réew mi. Man fii xam naa leen ñoom ñëpp. Waaw kay. Mais yoonu dëgg bi moo nekk nii.
Li ma la mën a seedal de, avant ma lay xam, Madrid wax na ma lu dëggu ci yow. Te ba ma la xamee gis naa ko ci yow. Gars yi li ñuy wax
Non, yow da ngaa baax. Yow da ngaa baax.
Nga miin waxtaan ak yow dina xam ni ku baax nga.
Yow da ngaa baax.
Li ma la mën a dolli daal fi may tëjee mooy daal patriote yëpp boo leen xoolee ñu ci bëri bu dee 90% Patriote yi ñëpp
Masamba. Sama waa ji ci loo ne.
Saaku ceeb bu doon
Maa ngi live de, maa ngi live, soo paree rek wala.
Dañ ko jënd, mais li ñuy xeex dañ koy xeex pour suñuy doom yi ak suñu sët sëtaati sët yi. Mais Boo leen xoolee diaspora ku ci nekk saaku ceeb bu doon jar 50 000, 100 000 dañ koy jënd.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. loolu moom dëgg la. Waaw, dëgg la de.
Xeexluñ seen bopp. Donc pour suñu doom ak suñu sët.
Dëgg la de.
En tout cas daal fi nga jàpp daal foofu la, maa ngi lay encouragé.
Dëgg la de.
Su ma la jàppoon benn gën naa la jàpp fuuf ku ndax Madrid.
Yow sama waay nga, yow da ngaa baax, yow nit ku baax nga, yow natu social nga, di jàppale ay doomu aadama, di dimbali ay nit. Li nga joxe ci ay xaru tabaski, dimbali ko ay nit, li ngay def cadeau yi ci kaw, lu ko raw ngay def ci suuf. Yow nitu yàlla nga, yow yàllaa la bëgguloo Sonko ndax yéen ñaare yoon ay jikko. Nit ku baax nga. Waaw, kontaan naa ci yow. Ndeysaan, nit ku baax la nag, ku bëgg Ousmane Sonko moo nekk noonu. Maanaam ku bëgg Ousmane Sonko mooy baax yaay mi, barke Serigne Babacar Sy, nit ku baax la. Waaw, ku mën a dimbali nit. Waaw, gis ngeen ko, Badge 40 lay doxantoo. Badge 40, il faut ay millions yu bëri pour nga am ko. Li mu mayee ci TikTok bi, boo ko boolee badge bi ak ñaari badge yi dee, mi ngi ci badge 50 wala ñaari badge 50, mu nekk ay millions yu bëri nag mu koy mayee ci TikTok bi, te deful live, recevoir wu dara, day maye rek, recevoir wu dara. Badge 40 la, mi ngi nii. Nit ku baax, patriote bu baax, moom ak Madrid sama waa ji. Waaw, patriote yi danoo baax. Waaw, patriote yi nit ñu baax lan. Waaw, patriote yi nag fi mu toll nii yéen danañ déggoo rek, dinaa ci dégganteeg ñu bëri. Waaw, ndax ni ko baax yaay waxee moom, xam nga naan sa numéro, waaw, Aysatu ñu teral laak yooyu, déedéet. Loolu boo ko defee waa kër ñoom ñi ma xam dañuy live naan gis nga fi mu toll nii patriote yi doon dugal xaalis muy wax te xamuñu lu ñuy wax, teguñu ko ci xaalis, ci dëgg lañ ko teg. Beneen bi Kaliphone Sall sax dana live naan Adama nii gis ngeen ko ba mu daan bokkuñu man ak yow. Man nit ñi dañ may gis di ma teral. Man bu ma joxewul sama numéro ci kaw, waxuma ci kaw sax, ci suuf damay am lu bari. Nee naa la am na sama ay nit yu nekk ci suuf nii ci WhatsApp bi, li nu may defal bu ma ko waxoon àdduna tukki, ci bëgg ci Ousmane Sonko kese, barke Serigne Babacar. Bëgguñu sax may tudd seen tur, maanaam bëgguñu sax ñoom seen tur ma di ko wax ci live, barke te yéeguñu live, yéeguñu fenn fenn, yéeguñu fa, bëgguñu may wax sax seen tur.
Neen bu ma leen tudd sax. Waaw, xam nga ne ñooñu bokku ñoog ñële, bokku ñoog ñële de. Dama ne la yoon bu baax bi Ousmane Sonko la. Ku bëgg lu baax, àndal ak Sonko. Ku bëgg maanaam di am lu baax, bokkal ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko boo ko bëggee da ngay leer. Ousmane boo ko bëggee da ngay yiw. Ousmane boo ko bëggee da ngay baax. Ousmane boo ko bëggee doo ñàkk. Ousmane boo ko bëggee li ngay banque du bari. Ousmane boo ko bëggee da ngay jekki-jekki sax banque, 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 banque ba yaakaar ne Yàlla da laa fàtte, nga xëy un beau jour Yàlla indi la ay millions yu bari ci barke Ousmane Sonko kese nag. Sonko boo ko bëggee, loolu ci Sonko rek ngeen ko mën a amee. Mënoo koo amee feneen. Fu ne mën ngaa dem mos mos mosaat ñu daanu, nga mos yéegal ba mujj yàgg torox nga fay jële. Mais Sonko lu baax rek nga ci jële ba ba ngay dee. Sonko da ngay xëy di mos, di xëy di mos, di nekk ci jàmm. Ay nit yéene la di la defal lu ne ngir Ousmane Sonko. Yaa ngi dégg? Maanaam Sonko ci boppam daal mooy vent bu baax bi. Waaw, ku bëgg lu baax moom nekkal ci Sonko. Lii laa leen di conseil. Waaw, lii laa leen di conseil, di leen ko digal. Waaw, nekk leen ci Ousmane Sonko rek. Waaw, nekk leen ci Ousmane Sonko rek. Waaw, léegi xaaral ma jël gars yi nag tuuti tuuti nii. Nitu Yàlla la quoi, wàllu yu la, nit ku jara àndal la. Xam nga ne kun jox 100 millions, sëriñ bi nee na 100 millions la ko yóbbul, ne ko diwa la ko jox. Kon naa dara gis ne ko téye ba ma soxla ko. 100 millions nag, cent kenn xam. Ñu ngi lay déglu.
Adama, maa ngi lay nuyu. Man daal ci cadre Jomaay
Waaw, ñu ngi lay fay di la déglu.
Voilà, cadre Jomaay ak Sonko bi, xam nga lan laa ci gis? Nit ku la fekk nga tilim, mu sang la ba nga set, solal la ba mu set, yëkkati la ba ñëpp gis la, mu teg la fu set, loo ko mën def du ko saf. Voilà, ñun xamuñu Jomaay, Sonko lañ xam. Mu joxoñ ñu Jomaay, ñu jël Jomaay ndax wóolu bu ko Sonko wóolu. Kon tey bu defee lii, trahir Sonko, population te xamul ni Macky Sall moo gënoon a métti xeexal te dañ ko fee jëlee. Kon moom dayuñu sax gàllax ndiku. Voilà, loolu laa amoon lu may sànni, ma ne xaaral ma yëg wax ko, c'était tout.
Jërëjëf, kontaan naa. Léegi nag gars yi, jot naa benn message léegi balaa sere ñoo ñëw. Cheikh Bara Ndiaye est rentré chez lui et il devra répondre à sa convocation demain à la section de recherche. Jàmm rek ngay am, Cheikh Bara. Ñibbil ak jàmm, ba suba ak jàmm, ñu xool section de recherche lan la ñuy def ci yow. Sere ñoo ñëwal.
Yeah, Adamo, naka mu?
Bismillah, ñu ngi lay déglu.
Xam naa xàmmee woo man la. Da nga maanaam daal yow da ngaa direct quoi, da ngaa direct. Te
Dëgg la de, mais dégguñu la bu baax na, sa casque yi baaxul.